Noo ngi siyaare mbooleem mbooloo mi fi teew, góor ak jigéen, soxna yi, noo ngi leen di siyaare ci teewaay bi, di ñaan lii Yàlla nañ ko yàgg a def. Sëñ Ngumbu, nag nu siyaaral sëñ bi. Fii nga toog nii, toog nga foo war a toog. Yàlla Yàlla yàggal la fi. Bu sëñ Basiiru toogee nga toog ci wet gi, dama ne def nga li nga wax, li nga war a def. Ndax suñu réew mii am nañ jàmm nag, am nañu taalibe, waaye noo ngi ciy sant bu baax sa maam. Ndax sëñ Balla tey jii bi muy baylu fii tool sëñ Basiiru, booba nun ñëpp noo ngi xëy di dem di liggéeyal sëñ Tuubaa, te wóor na ma ne nun ñu koy def ñëpp xamuñu ko. Ndax booba nii rajo yi mel di xamleeg yooyu xamuñu ko, waaye fexe nañ ba nun liggéey nañ sëñ Tuubaa te sa maama tax. Kon boo toogee ci sëtub sëñ Basiiru, toog nga fa war a toog, ndax sëñ Basiiru sa maama ko daan teeru fii. Nun nag war na noo sant Yàlla bu baax, ndax kër Ngalgu bii dafa mel ni lu yàgg feeñ. Ndax Ngalgu Njaay bi muy ñëw fii di ko sanc yàgg na. Bi mu sancee dëkk bi yàggut dara ñu indi fi buur muy Alburi Njaay. Mu nekk feek moom, Alburi sant Njaay, mu sant Njaay. Kon Ngalgu bu fekkoon ne amutoon pastif, Njaay Alburi dem, waaye Njaayam du dem. Ndax Alburi bi mu fi nekkee buur buur la woon ca buur yu njëkk ya. Dañ ko daan fakkal fii ba njaareem yoon wi di ko xàll, mu ciy dox di ñëw ak dem ak ñëw, ku ko seen daw. Mu nekk feek mam Ngalgu fii nag. Mam Ngalgu tee diine ji. Li tax kuye bu nekk ci diine ji, bu fekkoon ne ab yaafus la tey, Njaay Ngalgu Njaay ji du dem. Waaye gis nga lu fu waay gëm lu Yàlla gëmoo yonent bi it, lu fu waay gëm lu loolu ñàkk nga. Yàlla, yonent bi, sëñ Tuubaa rek, maam Seex Rafaal. Kon Ngalgu Njaay dencoon na yëfam, waaye gaa yi wax nañ ba yëfam yi génn nañ ko. Ndax tey ji pencam mii bañ ko fiy denc, loolu kenn xamut kañ la. Tey ji mi ngi nii ñu def fi juuma, wëlbati ko barabam bii. Man sama baay ab silaan la ko sampoon. Bi silaan bi paree mu dagg ko def ko ay sàkket, def fi ay seng ba tabax ko. Kon Ngalgu Njaay lu yàgg la. Buñ demee ba lu mel ni feeñ ci péncam, la taxoon muy guerre ngir yonent bi moom gañe na ko. Kon maam Ngalgu jërëjëf. Bi mu jàllee ni ko sëñ Xaadim waxee, ndax ku ne xam na ne diine ji xaar yi dañ ci amoon doole, waaye bi sëñ Tuubaa ñëwee nag doole sëñ Tuubaa ku ne gis na ko. Maam Baara Njaay mi fi nekkoon topp sëñ Tuubaa fii ci réew mii ñu ne, ku fi ne rek xamoon nga Maam Baara Njaay. Ab dëkkub lëm gone gu fi ne sa bopp ne xoret ba sa tànk metti, bala nga am jàmm da nga dem Maam Baara, boo eggee bu ne tuf nga ñibbi. Kon fii ku fi ne rek xam nga ne Baara Njaay wane woon na liggéeyub sëñ Tuubaa fii. Kon buñ demee ci penc mi tey jii, sëñ Basiiru nga ñëw, sëñ Seex nga ñëw, bi nga ñëwee ku ne xam na ne day am na loo wane ndax fa nga dal. Mbàkke Balla, sa ñëw fii la sa maam sëñ Basiiru bëggoon rek ci nga ne, te danga ci am ndam. Ndax tey jii Li nga fi woote ba nga ñëwee ak léegi gone yépp ñu ngi jàngi ay alxuraan ak xasaayit, mooy sa bëgg-bëgg. Kon la sa maam bëggoon ba tax mu def ubbi fi tool nu du ci bay, nga dikk dem ba fa mag ñi ne nga dëkk fa ak ñoom. Mbàkke yàlla nga fi yàgg. Sagal nga Ngalgu Njaay lool. Baara Njaay mi demoon xomaagit sagal nga ko lool. Waaye li wóor nag nun ñi dëkk ci réew mi mépp it saa boo geestoo gis nu, ndax amul nag kenn koo xam ne ni nag xamoo sa njariñ, te xam na ne nag suñ njariñ nga. Mbàkke yàlla nga fi yàgg. Nun sant nan bu baax, ndax Ngalgu Njaay man moo jur Mati Bey Njaay mi jur sama baay. Lii ma def nii rek takkuk der rek la fi sama baay daan def, ba tey takkuk der laa fiy def. Ñi sant Njaay fuñ ma fekk luñ bëgg ma defal leen ko ngir sama baay, ndax man sama baay gëmul lut Baara Njaay ak Ngalgu Njaay. Wax na ma benn bis ne ma dem naa noori Mbàkke ak sa mbaam mu xong ba noor bi jeex, la ma am ma jënde ko ñagg ak mbaxalam curu car dikk jox ko Saani Njaay muy Baara Njaay. Mu ne ma xoolal sama gaal gi ni mu feese, dama caa wàll man may saa gaal fees na ndax daa koo topp. Bëgg-bëggum ndongo rek lay dox fii tey di jaamu waa kër Ngalgu gii. Kon loolu dama ko doon leeral nu doog a ñëw ci bis bi. Kon yàlla na ngeen fi yàgg. Sëñ Modou, nii nga def nii sa kër maam gii tey yii day guy naar gee Baye Ousmane Ndiaye, xam nga lu mu daan liggéeyee, daawut bay daawut gor. Maame sëñ Modou mee ko fi indi woon teg ko guy naar. Baye Ousmane Ndiaye xam nga lu mu daan liggéeyee, bay guy naar ba mu set bale ko, bay guy naar ba mu set bale ko rek la daan liggéeyee. Kon boo dikkee kër Ngalgu def fa kër gu mel ne lu xew nga ñëw, la mag ñi bëggoon yaa ngi ci, waaye ca kaw ca kanam rek, ca kaw ca kanam. Maam làmp, gis nga nun danoo war a sant rek, ndax sëñ Aliou Fall day tey jii dëkk bii gone goone cuq mën naa sikkar, gone goone cuq ci dëkk bi rek mën naa sikkar. Sëñ Aliou jooyee nañu fii ay 46 daana ko gaale fii, mbooloo mi yéeg ñu ànd ak moom di dem, te daana def leneen nag. Man mii day fu ma toll maa ngi koy ñaanal, ndax am naa bis boo xamee nii gannaaw yàlla moo ma sowee, ndax sama baat bi noonu na caq, sama baay yóbbu ma ca moom, mu ne ko lii ko dal demal sa kër, bu dee daraa nga ci bala ñoo julli tàkkusaan bu daj bi sama baay du julli tàkkusaan bi sama baat bi tojee defoon naa waa kër gi yëg nañ ko, xet gee leen ko wax. Kon nun xam nañ sëñ Aliou boo dëkkee ci dëkk bi woote fi cantuk maam Cheikh Rafal, nun ñëpp nooy say ne yaay nag, waaye yaay suñ kilifa, loo nenu na ca tabaxi woo fa nga dëkk, defoo lu ñor, def nga lu ñor. Sa tabax bii lu ñor la. Nit boo mënee dara da ngay dem fa nga juddoo woon wane ko, ndax étage boo defoon Dakar du feeñ, ndax sa yaay liggéeyoo ko foofu. Fii mu ko liggéeyee rek nga ko defee ñor na fi. Loolu nag nun ñëpp dañ cee war a nag jël exemplaire. Bu nit defee lu baax, ña dëkk ak moom ñëpp dañ cee war a xalaat def ci exemplaire.
على من علي ولا زودي.